Waaw, bisimilah, salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar, te di leen bégee, samay xarit, samay soppe, xarit yi télé bi, soppe télé bi, maa ngi leen di bégee nag bu baax, te di leen wax gars yi di leen takk seen masque. Man sama bosa ngi di leen takk seen masque. Man damay doubler masque, su may génn damay takk ñaar ba ñetti masque ndax moo gën a wóor. Di leen takk seeni masque. Comme ni leen ko waxe woon rek ne dañuy ñëw fii ngir bégal leen, bégal xol yi, ndax stress bi dafa bëri léegi ci dëkk bi. Nit ñi dañuy toog wéet, duñ am luñ def, ñuy xalaat rek, ñuy xalaat dépense, ñi di xalaat lu ne. Tey nag dama leen indil benn mère. Ndeysaan, mère bi dafa am doom, doom ji dafa commencé jàngaraam. Bi mu commencé jàngaraam di fa wax doom ji ba dem ci bitig bi ne xaaral ma bàyyi ko fii, comme moom mu ngi fo, bàyyi ko ay bagage am ak yooyu noonu, ne xaaral ma dem ci bitig bi ñëw. Fekk am na benn gaynde bu nekk foofu ci wet gi. Xale bi nag di raam, di raam ba dem si gaynde gi nag di fa wax moom. Gaynde gi, xam nga rek xale xale ak gaynde di fo, ñoom ñaar ñuy fo. Yenn saa yi gaynde gi yenu kii bërëngoog moom ak yooyu noonu, ñëw rek yaay ji yam si rek ni ah waa kii du sama doom, kii mu foo gaynde nii, toog fële nakaan nii. Bu xale bi xoolee xool xool, jékki-jékki saa xool yaay ji nii, neka nii, mu nekk nii, kaay kaay kaay. Xale bi xoolaat fële. Booba xale bi jàpp na gaam, mënatul jóge si gaynde gi, te moom muy xalaat ne gaynde gi bu paree si li muy def moom, bu foowee ba pare li muy def moom xam naa ko moom mooy day def bagage. Bu ko doom ji xoolee rek mu nekk nii, te pour moom gaynde gi gisu ko rek. Xale bi di foo di foo di foo ba si yàgg gaynde gi dem nag, ndeysaan, gaynde gi dem bàyyi xale bi di raam di raam di raam di raam ba ñëw si yaay ji. Yaay ji nakaan mooy yow ni nga ñeme gaynde nakate, yëkkati ko nakaan yaa ñeme gaynde, yaa ñeme gaynde, dinaa ko wax sa papa dégg, yaa ñeme gaynde, bu la fi sa papa fekkoon, yaa ñeme gaynde, bu la fi sa maam fekkoon, yaa ñeme gaynde. Kii nag benn meer la. Meer bi mooy wuute naax këli doon buddi karaw. Kii puso la yor, ay puso yu bëri. Moom dafa am benn société buy defar ay puso, mais moom la ñuy jox muy essayer puso yi balaa ñuy puso yi, balaa ñu koy paqueté, moom la ñuy jox pour mu essayer puso yi. Moom nag dañ ko wax, dañ ko jox ay éponge, ay affaires yu muy jam, mais moom si nit ñi ña koy essayer. Léegi mu gars yi ñëw këram, buntu këram, ñu dessin fa ay puso ak affaire yooyu. Nit ñi xamuñu nu mu demee. Benn waay romb fa rek ne waaw, fii dama gis ñuy dessin ay puso ak yooyu, mais xanaa day jaay ay puso. Maire baa ngi yëndu di ko dégg rek, maire profité rek wàcc na ko waaw de xale bu góor bi. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ah dama dégg nga doon laajte si wàllu dessin bi ak yooyu. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ah Excel. Mu ne ko ah déet, ay puso balaa may Excel kay di nga ma wax yaay booy. Mu ne ko non, dan xam nga benn société bu ñuy liggéey, ñoom dañ may distribuer ay puso, di ma si jox lu bëri, te dañ ne ma ku fi romb ma jox la puso, ma jox la ay paquet puso ngay jaay di ma indil. Naka te maire bi ab équipe la yor si biir, équipe boo xam ne boo nee tarak rek du la may ñëw, du la may nga wax. Gars yi dañ lay galgal nga daanu. Maire bi nag paquetu puso lay yor toog di jam. Bu jamee am na ku muy wax pour mu koy bindal ñaati puso la jamagul. Bu jamee ne un, kooku bind un puso, mu jamaat feneen deux puso. Waaw, may ko waaw maire, lii mbaa jëmul 100 ah.
Deux pusa maa ngi bëgg a dee nii mbaa jëmul 100. Maire bi jam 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 lu mat ay ñaati pusa, 20 pusa rek. Waaw, ne ko léegi da ngay dem. Mu ne ko déet maire, lii boo ko dindee mu saf, boo ko si bàyyee mu saf, nooy def? Mu ne ko solal si yére rek, dina deñ. Sa waay dem toog toog ab semaine, pusa yi dañu. Léegi dafa toog si buntu kër, si boppu koñ ba, ku romba rek mu nekk eh sa waay boo geesoo mu ne la gis nga foofu fi ñu dencee pusa yi noonu, billahi boo fa duggee dan lay pusa, dan lay jam ay pusa ba nga xam jaayul ay pusa de, dañuy reyaate. Waaw, kon ah boo koy ñaari léeb yi lañ leen mayoon tey. Ah, ñu ngi leen di ñaan ngeen di ko teewlu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.